Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Conseil constitutionnel bi ñu doon xaar ngir mu joxe position am sa conclusion dialogue bi ñu doon amal sa centre conférence bu Abdou Diouf ba Diamniadio, ngir mu wax si lu jëm si datu élection yi ak candidature yi. Enquête quotidien lépp leer na nag, ndax Conseil constitutionnel daal nay xotti nag consensus ba ñu amaloon sa Diamniadio, ndax ñoom sept sages la ñu xamle mooy datu élection yi, li mu waxoon rek loolu lay waxaat, nañ ko organiser nu mu gën a gaawee nag laataa le 2 avril. Te gis nga Conseil constitutionnel daal nay maintenir invalidation candidature bu Karim Meïssa Wade bi, na ko yow Karim doo bokk de. Moom kay fi mu ne nii position Conseil constitutionnel ba tey fi mu nekk rek foofu la nekk, jógewu fa de. Kon nag yëglekaay bi di xam leen ne fi mu ne nii palais de la République nag ñoom la ñuy xaar, ñoom kese nag, ngir ñu daal di réagir. Ko defee nag ñu xam élection yi kañ dañ ko fas yéene amal ak candidat yi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp ne ñoom ñoo war a dem si élection yi, ngir lépp mën a leer rek. Tey jii la ñu war a amal ab séance plénière sa Assemblée nationale ngir lu jëm si projet de loi d'amnistie. Le Public quotidien nañu njiiti réew mi Macky Sall daal nay ndar keppee processus bi si décomposition bu waa Yewwi Askan Wi, ndax si démb bi ñu doon càmbar projet de loi sa Assemblée nationale, ñenn ñi si opposition bi daañu abstenir de maye patt bi nag, ndax waxuñu waaw waxuñu déet si loi d'amnistie bi. Ñenn ñi nag ne ñun d'accord ñu, te buñ koy wote tamit noo la ñuy wote. Ginnaaw ay xibaar yu fa tukkee nag, 16 député d'accord nañu ngir ñu wote loi bi, juboo si texte bi. Ñetti député yi ñoom noo la ñu woote, sept député yi daal di wote abstention, maanaam député yi nga xamante ni ñoom waxuñu waaw waxuñu déet si loi d'amnistie bi. Ñoom buñ koy wote dañuy naan patt rek, jàpp seen ñàmb, du ñu yëkkati loxo, mel ni ku yëgul tinu nag lu xew. Yëgle kaay bi di ñu xamal ne te gis nga si ñoom nag la ñeent parlementaire bu ex Pastef nekk, te Birame Souleye Diop daal di leen di jiite. Te si jamono jooju waa PUR ñoom daañu rejeté loi bi. Yëgle kaay bi di ñu xamal ni am na si benn député bu PDS dafa abstenir rek si loi bi nga xam ni moom la ñu war a voté ndiki tey jii si àllarba bi. Benn député bu PDS daal di wote pour si loi bi, ne moom d'accord nag ngir ñu wote loi d'amnistie bi, te kenn si ñoom si PDS la bokk de. Le Quotidien ne ko loi d'amnistie bi moom njiiti réew mi Macky Sall nar na see weddi, ndax député yu ex Pastef yi dañoo lang ba tëdd si suuf na ñoom daal dañuy abstenir rek. Te loolu ndiki démb lañ ko xamal si commission bi ñu doon amal sa Assemblée nationale. Moo taxit ñoom waa ex Pastef ñu wax waaw te duñu wax déet si loi bi de. Le Quotidien di ñu xamal ni Taxaw ak PUR nee nañu ñoom nee nañu noo la ñuy wote, ah ndax d'accord ñu si loi d'amnistie bi di. Léegi nag PDS dafay aligné wu si vote bu waa Yewwi Askan Wi. Les Échos de kaay ma xamal leen, gis nga lu jëm si loi d'amnistie bii ñu nar a wote tey ji si Assemblée nationale, coow lu rëy la nar a jur de, ndax député yu ex Pastef yi dinañu wan ginnaaw loi bi, ndax démb si talaata sa commission ba la député ex Pastef yi wote abstention, waa Taxaw ak PUR kese nag ñoo daal di wote noonu. Waaye bu dee Abba Mbaye nekk député Taxawu Sénégal yëkkati ay kàddoom ne ñun suñu député yëpp nag noo la ñuy wote, ndax ànduñu si loi d'amnistie bii. Waa PDS ginnaaw seen communiqué biñ bind nag di ki démb, li ñu xamal mooy loi bi dañ koo war a retirer. Bu fekkee ne waa groupe bu Yewwi Askan Wi dañoo lànk ne duñ ko wote, kon nag bu boobaa nañ ko retirer benn yoon rek mu jeex, kenn bañ a wote fii loi d'amnistie bi. Walf Quotidien ne ko démb sa commission bi ñu doon amal tey càmbar projet de loi d'amnistie bii la waa Pastef abstenir si loi bi. Gaañi dañoo mujjee far téye seen bopp de. Vox Populi nañu daf leen nank nag, ndax boo moytuwulee tey jii sa Assemblée nationale dina takka tembe de, ndax loi biñ nar a wote te député yu bari ànduñ si, ab coow lu na guñ nag la nar a indi si Assemblée nationale bi de, ab werante bu dul jeex. Boo moytuwulee nag mu faf andi ab tension sa biir hémicycle ba, ndax calcul yi ñoo bari. Yëgle kaay bi di ñu xamal ni sa commission des lois bi niki démb la lépp leeree, ndax Taxaw ak PUR ñoom ñoo nduroo couleur de, benn lañu rek, ndax ñoom noo la ñu wote. Waaye nag bu dee waa ex Pastef ñoo far maandu si mbir mi de, daal di abstenir. Serigne Mbacke Ndiaye ne boo bëggee dégg dëgg rek, Sonko moo waral gaa ñi wote noo de, ndax kay ma xamal leen ne gis nga adversaire Ousmane Sonko yi si biir opposition bi la ñu nekk. Dama bëgg nag wax jooju mu leer, ndax homme politique yu si bari si ñoom mu suñu d'accord te bëgguñu sax Ousmane Sonko génn si kaso bi. Ñoom kay bu ñu sañoon Ousmane Sonko des si kaso bi rek, te ñooñu nag ñoom ñoo opposé wu si loi bi ne duñ ko wote. Loolu dama bëgg mu leer rek ngeen comprendre. Birame Souleye Diop ak i ñoñam tontu nañu waa PDS de ginnaaw seen communiqué, ndax ñoom li ñu wax mooy li yëpp nag ab manque de sérieux la rek, te waa PDS moom la ñu yàgg wane nag sa Assemblée nationale, te ñun xam nañ lépp, ndax ñoom si manipulation rek la ñu nekk. Kon nag bàyyi leen foofu rek ñuy wax seeni wax. Bés bi le jour ne woote loi d'amnistie bi waa Pastef waxuñu waaw te waxuñu déet nag, nii oui nii non de Pastef, ndax dañu abstenir rek maye patt bi. Birame Souleye Diop ak i gàngooram dinañu abstenir ndiki tey ji sa Assemblée nationale. Yëglekaay bi ne député PUR yi ñoom dinañu wote contre, wax ne d'accord ci loi d'amnistie bi. Si du Quotidien ne gis nga député yi tey si àllarba bi am nañu responsabilité lu rëy nag, ndax ñoom ñoo war a leeral lépp tey ba xam ndax loi bi dina jàll am déet. Yëglekaay bi ne waaye loi bi ñu nar a woote tey te muy njéggal lu njiiti réew Macky Sall woote dafa nar a waroo ak yoon de, ndaxte ñu ñu faat sa 2021 jàpp 2024 furaas la nar a xiddéem de. Le Témoin quotidien ne waa Yewwi Askan Wi jubóowuñ seen biir de si lu jëm nag si loi bi ñu nar a woote tey si Assemblée nationale, tax démb si commission des lois ba la xaajalo bi am, moo waral nag waa Pastef daal di abstenir maa ne si loi bi nag, ndax waxuñu waaw te waxuñu déet tamit. Waaye PUR ak Taxaw ñoom contre la ñu woote de, ndax d'accord ñu ngir ñu woote loi bi. Yëglekaay bi duñu xamal ni comme si que nag ñoom bëgguñu Ousmane Sonko ak Diomaye génn si kaso bi. L'Observateur ne ko loi d'amnistie bi fa mu jëm dina doy waar de, ndax ñañu faatoon si événement yi fi xew mars 2021 jàpp 2024 bii, bés bu loi bi jàllee mooy kay danañu jàll seeni néew, ndax loi bi mooy dindi nag ba mu set ñaaw teef yi fi amoon nag, lépp lay raxas mu jaaree fa tàbbi géej. Waaye gis nga nag lii victime yi mu ne suñ koo baale de. L'Observateur ne Khalifa Ababacar Sall ak waa PUR ànd nañu de ngir contre loi bi nag. Bu dee waa PDS ak ex Pastef moom kenn mënul comprendre seen biir. Le Réveil nañu njaboot victime yu ñu faat seen doom, ñoom d'accorduñ ci loi d'amnistie bi de, ndax lenn kese la ñuy sàkku nag mooy ñi leeral ñi buum seeni doom si anam gu ñaaw. Su ko defee nag ñu jébbal leen yoon te yoon mën a def liggéeyam. Te ñoom nag dinañu amal ab manifestation samedi bii di ñëw, mu nar ak yamook 9 mars 2024. Waa mouvement FRAPP ñu ngay woo député yi ngir ñu woote non si loi d'amnistie bi. Direct News yi ne loi d'amnistie bi ñu nar a woote tey si Assemblée nationale nar naa tàng de. Khalifa Ababacar Sall ne loi bi baaxul, ndax loi boo xam ni la suñ xel yépp lay jaxas taxi nag mu naxasaay ñaaw teef yi fi amoon te ñu buumoon si nag ay xale yu bëri. Kon nag yoon dafa war a def liggéeyam, waruñoo teg ab loi boo xamante ne dafay naxasaay tey raxas ñaaw teef yi fi amoon. Waa député yu PDS yi lu ñu xamle mooy bu fekkee ne loi d'amnistie bii waa Yewwi dañoo refusé bañ koo wote, kon nag ñun lu ñu bëgg rek mooy ñu daal di koy retiré benn yoon rek mu jeex, ñu bañ koo wote moo gën. Bougane Gueye Dany ne ko yéen député yi ngalla bu leen nangu te waru leen sax ngeen naxasal ñaaw teef yi fi amoon ba si jàll biñ taaloon si bus Tata bi ak ñiñ fi faatoon ñëpp nag ci événement yi, moo xam acte banditisme yi fi amoon. Kon bu leen nangoon ñuy wote loi bi ngir raxas loolu. Yëgle kaay bi ne Pastef nii oui nii non la ñu maye tey de, daal nañuy abstenir rek si loi d'amnistie bi nga xamante ni moom la ñu war a wote si Assemblée nationale. Ñu jeexalee ko ak tàggat yaram, Ligue des champions, huitième de finale retour yi ndiki démb neexoon na de. Real Sociedad moo doon dajeek ak Paris Saint-Germain bu Mbappé, te aller ba Paris moo dooroon, retour bi tamit mu delloo mbuum sa mboy boy ga rek, ndax Mbappé moo daal di dugal ñaari but nag daal di doublé. Kon nag fi mu ne nii waa Paris Saint-Germain ñoom qualifié nañ sa quart de finale de. Beneen match bi doxoon si diggante Bayern Munich bu Harry Kane ak Lazio Roma. Yëglekaay bi du ñu xamal ni fi mu ne nii Allemagne làpp nañ làpp yu métti ndiki démb italien yi, ndax 3 bal si dara la ñu mujjee gagné. Moom tey de seen match aller bi Lazio moo ko gagné 1 bal si dara, waaye nag gis nga retour bi si biir dëkku Allemagne gaa ñi démb dañoo mel ni ku fippu de, door door yu métti nag waa Lazio Rome. Fi mu ne nii kon Bayern daal nañuy qualifié huitième de finale sa Ligue des champions yi nag. Le Stade quotidien du sport ne gis nga tey jii nag si àllarba bi ba tey rek lu jëm si huitième de finale retour sa Ligue des champions bi, Real Madrid ak Manchester United la ñu leen di xaar ndiki tey jii ñoom tamit seen biir dëkk ngir ñu mën a mottali lépp rek ngir mën a qualifié sa quart de finale yi. Real bi Vinicius ñu ngi koy xaar ndiki tey di ak waa Manchester City rek bu Haaland. Ay match yu nar a neex la ndiki tey jii nag si Ligue des champions huitième de finale retour yi neex la def de. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.